Jërë ngeen jëf, fidèle internaute bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Comme niñ leen ko annoncé rek ci titre bi, Adja Diallo la ñuy waxtaanee. Adja Diallo mi fi nekkoon Miss Sénégal ci ay jamono, teewul ni sax ba ñu demee ba tekki nombal tànkam, keneen daal di koy remplacer. Dafa continuer di exercer vie wu mannequinat, di défilé ci ay podium ak yeneen ak yeneen yu mel. Moom moo fi nekkoon soxna ci Ibou Touré, Ibou Touré ex international sénégalais. Suñu borom def nag ñu tàkkali ko, donte sax amoon nañu ay bant yu Adja Diallo yoroon, waaye dafa retiré wu woon rek ci écran yi ak lépp loo xamante ni da ko doon fësal, concentré wu ci vie wu njabootam, ndax jàppoon nañu tey jii amour bi doomam yi soxla pour mu jox leen ko rek, fale ko mu daal di retiré wu ci écran yi. Waaye comme mère célibataire yëpp rek dañuy faral di soxla liggéey, Adja Diallo noonu la daal di dem ci télévision bu 2STV, commencé di fa animé ab émission ba suñu joon Yàlla tey jii sax fa la nekk. Adja Diallo tey moom moo yëkkati ay kàddoom ci li nga xamante ni moo di compte Sinabam, di mettre en garde. Mi ngi yëgle ni ba muy nekk Miss Sénégal mi ngi tolloon ci 17 at, maanaam 17 ans. Tey jii ñoo ngi waxtaanee Adja Diallo, léegi mu am 36 ans. Teewul ni ba suñu joon Yàlla tey jii nit ñi teggiwuñu làmminam si moom, donte sax famille ñu ci bari daal dinañuy dëddu àdduna, di papa ak yaayam, di tamit nag magam yi nga xamante ni ñoom ñoo gënoon a sës ci ñoom. Muy jooy loolu saa su nekk, noppeegul. Saay bu wéetee rek xelam dem ci famille ak wéetaayu àdduna. Moom Adja Diallo day tax rek xolam gën a nakari, waaye nag li mu foogoon ni moo ko mën a jàppale tey jii génnewu ko ci, ndax tey foogoon na ni bu demee ba ñàkk famille yëpp sax, sénégalais yi dinañu am bët buñ koy xoole, maanaam daal yërmande, ba tax ñu bàyyi di yëkkati naka sudul noonu di ko teg ci deram. Adja Diallo moomee nag yàgg na di alerter ci compte Sinabam, di yëgle ni bés dina ñëw rek mu daal di xaru, ndax li muy dund ci réewum Sénégal metti na lool. Kàddu bu ñaaw bu nekk dinañ Adja Diallo moom moo ko def, wala lépp lu ñu dégg mu ñaaw rek dinañ ci dugal Adja Diallo. Demoon nañu ay temps ba di ko duut baaraamu tuuma ak benn footballeur ràññee ko lool ci turu Adebayor. Adebayor moomee nag, ba mu déggee yenn ci publication wu Adja Diallo, dafa dem ba di ko taxé de toilette publique. Mu nekk kàddu yi nga xamante ni bés boobee daanaka Adja Diallo ay mbokkam ak i xaritam ñoom ñoo ñëwoon di ko defal, ndax lépp loo xamante ni waxoon nañ ko rek ci digganteem ak Adebayor lenn takkewu ci. Adja Diallo nag mu dépassé woon cas boobee. Jamono ji nag waxul lan lañ jëlaat teg ko ci kawam ak yan rumeur moo ñëwaat ci kawam. En tout cas daal gis nañ ko journée bi yëpp mu nekk ca diwaanu Paris, moom ak benn xaritam bu ñuy woowee Aïda. Dafa dugal ay sinap di dugal journée ba mu passé ci Paris, waaye daanaka daal 5 heures wala 6 heures de temps rek lañ ciy tegaat. Adja Diallo daal di amal ab publication, bind na ca texte bu gudd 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 nag. Nee na jot na jamono ji nit ñi xam ni à tout moment Adja Diallo dina xaru daal di génn ci réew mi. D'ailleurs sax topp nañ kaa topp topp ba moo ngi hôpital tëdd, maanaam daal dafa amee dépression, ndax wax ju ñaaw bu ñuy jël di ko teg ci daram ak lépp loo xamante ni rek ñoo ngi ko koy wax mun na këri xolam, mu muñ ko ba sonn. Jamono ji nag dafa daal di explosé. Explosé boobee moo ko indil dépression ba mu daal di nekk hôpital. Yemul foofee, nee na à tout moment mën nañoo dégg ne Adja Diallo xaru na, génn na ci àdduna bi. Te bu boobaa képp koo xamante ni rek yëkkati woon nga kàddu bu ñaaw wala wax boo xamante ni wóoru la te ko ci daram, jàppal ni yow yaa rey Adja Diallo. Nee na li ko ci gën a metti nag, ni mu miinee réewum Sénégal, mooy que ni képp ku génn àdduna rek dañ naan ndeysaan, ni mu baaxee woon, ni mu yaroo woon, ni mu jongomaa woon, commencé jël di leen partager ci seeni statut, wala sax ñu dem ba sa dëj taxaw foofee naan dañ fay jéem a amal ay témoignages yu rafet ya nga xamante ni moom ba muy dund mosu ko woon dégg ci ñoom, mosul woon am ci yéen affection, mosul woon a am ci yéen xol bu neex. Saa su nekk rek lu ko doon metti ci doomu aadama yi lay jógee. Li ko gën a yéem mooy réewum Sénégal, manière bi nga xamante ni ñoo ngi koy traité seeni ay célébrité. Nee na réew yu bari boo fa demee tey jii, ñoom ñooy protéger seen image yu célébrité. Réew yu bari tey jii bu ñu déggee nag sudul noonu ci seeni ay célébrité, ñoom ñooy taxaw défendre ko bec et ongle. Waaye fii nag Sénégal ngay toog gis célébrité bu nekk biir këram di nelaw, wala célébrité boo xamante ni dafa toog di sëy sëyam, ñu yëkkate ay kàddu yu ñaaw a ñaaw teg ko ci daram, tasaare ko vite fait, ku ci nekk naan dëgg laam du dëgg, alors que duñ la xamal lenn, wala sax mosuñu laa gis jëxërën, lu dul que ni ci ay photo lañ lay gis, ci vidéo wala à travers la télé. Nee na nag jéem na ba sonn, mais jamono ji fii nii mu nekk gisul lenn lu dul génn àdduna. Message ba mu mujjee bind ca kontam Adja Diallo, buñ leen ko liiralee.
Terme yo mu ko bindee mooy: "J'ai toujours voulu faire la forte, mais là j'en ai marre, je vais mourir. Damay ree chaque jour di kaf, nit ñi dama gis sa jàpp ni maa ngi ci jàmm, alors que tey jii laa gën a am nakaru àdduna." Mu ni ça fait 3 ans ba ya nga xamante ni rek chaque jour maa ngi dëkkee critique, nakaru xol, ñu yëkkati sama der bi di ci wax naka sudul noonu laa doy na. Nee na gisul kenn ku dul Ami Collé mu nekkoon magam, xaritam, léppam, moom lay gis. Te nee na ko: "Incha Allah rabbi, j'ai hâte de te voir, j'ai hâte de te voir." Mi ngi koy wax magam bi dëddu àdduna. Loolu daanaka yàgg na, yàggul. Adja Diallo mooy ki muy faral di ko posté ci ay kontam saa su nekk, di nakarlu li nga xamante ni moom moo di génn ko àddunaam. Texte bi Adja Diallo mun naa ne képp ku ma doon critiquer wala nga ma doon wax dara ngir atteindre ma wala gis sama faiblesse, jàppal ni gañe nga, jël naa médaille bi jaadu koy jébbal sa loxo. Maintenant nag mën nga toog di xaar, xam ni Adja Diallo lépp loolu doon xaarandi ci moom rek ñëw na. Adja Diallo am na dépression, Adja Diallo moo ngi hôpital, Adja Diallo bëgg na xaru, Adja Diallo bëgg na génn àdduna, bàyyi leen fi yéen ñëpp ngeen daal di fi des. Nee na lu toll ci 19 at, maanaam 19 ans, ba suñu joon Yàlla tey jii amul benn bonheuru àdduna. À l'âge de 17 ans, képp ku ko nekk mannequin nga commencé feeñ ci télé yi, nit ñi xam la. Âge 19 ans boobee ba tey jii mu am 36 ans, 19 ans yoo xamante ni dund ci benn yoon bànneex, 19 ans yoo xamante ni kenn waxalu ko ci lu baax, 19 ans ya nga xamante ni critique, nakar ak tiis dong la jël di ko dundee saa su nekk. Waaye nag def na semblant ba sonn, xol du oom bañ koy bës. Moom Adja Diallo sës na rek. Loolu nag moo nekk message bi mu bind et c'est pas la première fois muy bind lu ni mel. Adja Diallo, ku ko gis wala nga dégg ko rek di nga xam ne mi ngi ci jafe-jafe ak i tolof tolof yoo xamante ni metti na lool, donte sax nit ñi dañuy faral di juger apparence, nan ki jonga mën a wala kii mi ngi sañse, alors que li mu nëbbu ci xolom loolu moom moo gën a fës li nga xamante ni moom moo feeñ. Sénégalais nag, ñenn ci sénégalais yi sax la ñuy wax, ndax du ñëpp, bari na ñoo xamante ni dañ naan dégg na, foog naa ak yaakaar naa rek daal di appliquer loolu sa der, ba tax na fu ñu toog di ko wax, di ko waxtaanee. Dépression boobee nag tey ji li ko indil Adja Diallo bokk na ci ñu koy duut baaraamu tuuma ci naka sudul noonu. Ba jot nañu gis Adja Diallo ci yeneen anam, maanaam daal ñu gis ko poitrine am développé, ginnaawam tamit daal di yokk. Ku ci nekk jóg na ni Adja Diallo dafa yokk ay hanche am ak poitrine am, alors que xamuluñ ko dara. Ba suñu joon Yàlla tey jii taxawul répondre ci Adja Diallo en ce moment. Képp koo xamante ni mbokkam nga wala xaritam nga rek, bu yeboo nga jege ko, ndax nee na li muy wax ni cette fois-ci fawu ci kafu ci sërëm bii nii di Ndeye Amy rek lay gis, bu tëddee sax da koy gis. Ba tax na jàpp na ni daal jot na mu dem wuyu ji ko ngir mu am jàmm. 19 ans yoo xamante ni amoo ci bonheur dafa metti lool, te bu dara du dara sax Adja Diallo gis nañu jaar-jaar yi nga xamante ni amoon na ko ci mariage am ak kii nii di Ibou Touré. Xamuñu woon lépp nag ndax dëkkuñu ak moom, waaye nag bari woon na ay yoonu yoon yoo xamante ni moom Adja Diallo def na ci vidéo di wane violence yi mu doon dund ak Ibou Touré. Tey nag nee na Ibou Touré góoram la, léppam la, waaye daal dina koy jël teg ko ci ginnaawam. Choisiragul du gàtt ci mariage, waaye teewul ni nag am na droit jël xolam bi jox ko ku koy bégal. Nee na sax relation bu mu dugg rek ñu daal di ko koy yàqal ndax wax ju sew wala wax bu ñaaw, alors que moom tey ji ñu waroon a am bonheur ci réewum Sénégal ci la bokk. Comme ni ngeen ko déggee nag, loolu mooy nouvelle bi ñu jot tey ci Adja Diallo, ñu woon a partagé ko ak yéen. Lépp lu ci ruusandi war lekk dinañ ci dellu siwaat te di ko wax courage Adja Diallo.